Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñu dee follow, man la woon seen brother Yusuf Ngom bi nga xam ne ñu ngi si charity work bi nga xam ne saa su ne loolu leen di def, especially si ko biir Ramadan bi nii. Tey nag ñu ngi ñëwoon fii nii si Tahfizul Quranul Karim bu nekk Gunjur, nga xam ne mu ngi amee orphanage. Tey foofu leen ñëw tey pour am foofu noonu iftar, incha Allah. Ñu dox ak caméra bi dem seet brothers yi ak sisters yi nga xam ne moo nekk délégation bu àndaa ñun si liggéey bi nga xam ne moom lañ nekk di def tey fii nii, incha Allahu rabbi. Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek si door bi fële ne la, tey lii moo nekkoon délégation bi nga xam ne moom leen àndal, mu nekk brothers yi nga xam ne ñoom ñëpp they are part of the distribution team. Gis nañ liggéey bi, naam jigéen yaa ngi fi nii, waaye tamit ñu indi brothers yi, su ko defee ñu mun a jàppalante ak jigéen ñi. Moo tax tey gaa yi nekk fii nii amee fresh liñoŋ bi, laaj yi ak jinjar bi ak yooyu noonu, di wane ne bu ñoo bàyyee yëpp jigéen ñi, because góor ñoom saa su ne fu jigéen ñi génnee rek ñu ngi foofu noonu. Ñu ngi fi am ñoom brother Moussa, ñoom Habib, ñoom Ketouré, ñoom Omar, ñoom Siaka, ñoom ñëpp a ngi fii nii. Su boobaa ñu romba dem si kanam tuuti, dem seeti sista si tam fu gaay nekk noonu, ñi nga xam ne ñoo nekk part of the delegation, incha Allah. Nekk ñi ñoo nekk suñu sisters yi nga xam ne ñoo nekk part of delegation bi. Fi mu nekk nii gars yi si door neen liggéey bi. Am na maire yi nga xam ne tam waa dëkk bi fii leen ñoo neen jàppale nit yi, ñi nga xam ne ñeena si yaay taalibe yi leen. So ñu ngi si liggéey bi daanaka daal. Fi mu nekk nii li des moom mooy sujeer bi tegu na, bagage yi ganaar yooyu ñu ngi ko xooli. Délégation team bi tam ñoom ñu ngi si sew yi nii. So di wax jërëjëf sista bi nga xam ne moom moo yónnee xaalisam bu bëri, bugga ñu defal ko iftar si orphanage bi nga xam ne moo nekk fii nii si Daarul Quranul Karim bu nekk Gunjur fii nii. Di ñaax nit yi rek, di wan ne lii moo nekk loo xam ne si lii lañ war a njëkkalante, comme ni ma ko doon waxee, nga génne sax alal, dugal ko si xale yi nga xam ne ñu ngi nekk fi di jàng Quranul Karim. Waaye emul foofu noonu, yi nga xam ne xale yi nga xam ne tamit ay orphan leen, amuñ ay waajur, ñu nekk fii nii si seex bi nga xam ne moo amee gaay yi, mu nekk loo xam ne métti na ak moom. Ñëwoon neen fi, ñëwaat neen fi weeru koor bi na ñu ne ko ne tey moom dinañ fi egsi, incha Allah, ñu am fi iftar. Si loolu lañ nekk nii. Naam, xale dañoo diila tuuti, but alhamdulillah, agsi neen bi nga xam ne liggéey bi door na. Fi mu nekk nii xanaa ñu xam naa joolaay ak séeréer yi moom dinañ kontaan fi mu nekk nii ne ñu ngi tooga lifin bi nii. So bëggoon naa ñu waxtaana benn sista bi nga xam ne moom moo nekk, moo lead délégation fi, mu nekk Aminata Gassama, moom mi nga xam ne suñu sista la. He is part of the delegation team. He is part of MyCF. Su ko defee ñu jox ko moom it mu lifin. Aminata.
Waaleykum wa rahmatullah. Waaw, man la Aminata Gassama, di ñëwoon fii Gunjur pour toogal gaay iftar si tahfiz bi. Ñu ngi amee fii si xale yu bari, alhamdulillah. Yusuf moo njiite affaire si, waaye ñu ngi ni di liggéey daal.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kooku moo nekk Aminata Gassama. Ñu ngi fi am si yeneen sista tamit, su dee ne xam naa dinañ mën a waxtaan tuuti. Fatima Kurbali moom tam mu ngi nii, Fatima Kunta, ñoom tam they are all part of the delegation, incha Allah. Fatima am.
Asalaamaaleykum, na ngeen def?
Waaw, ñoom nag, macha Allah, dañuy xala rus, waaye alhamdulilah, gaa ngi si liggéey bi daal. So di wane suñ kontaan si loolu ne ñoom it bàyyi nañ seen soxla yëpp, war nañu mën a nekk kër di tooga dimbale gaay si kër gi, waaye ñëw fii nii pour toogal xale yi nga xam ne ñoo nekk fii te orphan leen, di wax ne loolu Yàlla la ñaa fay. Di sant tam di gërëm suñ caméraman bu baax bi nga xam ne moom it demul bàyyi ñu. Saa su nekk rek su nekkee si liggéey yi nii dafa fexe ñëw bokkaa ñun, ñu nekk liggéey bi. So bëgg naa tam ñu dem si seex bi fële, moom mi nga xam ne moo amee xale yi, incha Allah, ñu waxtaan ak moom lu ndaw. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, fi ñu toll nii nag, kii moo nekk seex bi nga xam ne moom moo fi amee xale yi fii nii. So incha Allah, su loolu demul ñu bàyyi ko moom it, mu ngi wax si téléphone, waaye ñu may ko tuuti moom it, su ko defee moo si bés bi nii tey, parce que moom moo amee xale yi fii nii. Moom mu nekk koo xam ne niiw na doole, waaye nekk na koo xam ne ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, te amee na fi xale yi amee bu baax. Métti na si moom, waaye nag moom gëm Yàlla moo tax ba léegi mu ngi maintain xale yi nga xam ne sax orphan lañ, mu ngi fi téye gaay. Am na xale yoo xam ne nag mu ngi leen fi amee, ñooñu dañuy dem di ñëw, waaye fay sax dafay nekk problème. Waaye with loolu noonu yëpp, mu ngi gëm Yàlla, bugg a def loolu noonu rek for the sake of Allah. Moo tax bés bi nga xam ne wax nañ ñu mbiram, ñu ne duñ taay, nañ try ñu ñëw agsi fii nii, su ko defee ñu mun a seet naka la ñu dimbalante moom. Di wax mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi follow suñ project yi, fii lañ ñëwoon, mu nekk Tahfizul Quranul Karim bu nekk Gunjur Misira. So tey nag mbiri iftar bi la woon, ñu may ustaas bi tuuti, incha Allah, su ko defee Moom mu mun a, sewo, lafita i ye kontoŋ nunu, pour i fanaŋ ye kumandiŋ fo ɲiŋ luŋo la, miŋ ye a loŋ ko moo naata jaŋ pour ka iftaaroo soto jaŋ. I si a je, i ye a je ko délégation o tiimoo bee naata le, aniŋ n na caméraman o fanaŋ naata le. So i fanaŋ si kumandiŋ fayi jee, inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ka Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallanke, wo koolaa ka sali kiilaa baa ma sallallahu alayhi wa sallam, ka délégation o fanaŋ moolu kontoŋ baake, keɲaa le ye miŋ ke n ye ka naa futa jaŋ ka iftaaroo samba naŋ Gunjur, ka naa futa iftaaroo ti daaroo to, daaroo miŋ ye a loŋ ko Daara Tahfidul Quran al Karim. Donc, m be Ala tentu la subhanahu wa taala, Ala miŋ ye miiroo ɲiŋ bulandi i kono fo i nana waliŋ naŋ ka naa fo jaŋ. Ka bo kabiriŋ i la bo dulaalu minnu ye a loŋ ko dinkiraalu maŋ muluyaa, doomaŋ doomaŋ na ɲoo fee fo i futata fo jaŋ, wo mu ŋaniyoo le ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Donc, m be Ala daani le tabaraka wa taala fo kafoo ɲiŋ fanaŋ si taa ɲaato, Ala si kayiroo dii i la, i be natariŋ miŋ na, m be silandiŋ miŋ ɲaa, wo le mu jahannama ti, Ala ye muumee tanka a la, m be lafiriŋ pour ka arijana le soto. Aniŋ moo wo moo niŋ fanaŋ ka a buloo bula délégation o ɲiŋ, moo wo moo niŋ ka a la dalasoo dundi jee, walla i la miiroo ka taa jee, Ala si n niŋ i bee so kayiroo la, ka m bee ke Jannatul Firdaws sabatilaa ti. Amin ya rabbal alamin. N se wo te niŋ bakaasolu naata, moolu bee bi jaŋ, musoolu to, keelu to, alhamdulillah. M be Ala tentu la baake, m be kontoŋ na fanaŋ daaroo bee tooyaa la fanaŋ, aniŋ misilimoolu bee tooyaa la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ko yéen a ko déggandoor, ustaas yi moom mi nga xam ne moo amee xale fii nii, mu ngi wane kontaanteem. Ñu ngi jaajëfal once again sista bi nga xam ne moo yónnee xaalisam, di wax ñi nga xam ne ñoo ñu lay follow, ñuy dugal suñu xaalis si lii nii, di leen wax ne xaalis boo leen yónnee rek mu war a dem fu mu war a dem, incha Allah dina fa àgga. Te lii nekk nañ loo xam ne suñ benn sista bi nga xam ne mu nga Amérique, moom nag jarul ñu oo turam parce que du bugga loolu noonu, waaye ñu wane ne mu nga toog réewi Amérique, moo yónnee xaalis bu bëri, wax ma ne Yusuf, dama bëggoon ngeen def iftar si weeru koor bi di ñëw, te moo nekkoon tey agsi na incha Allah. Di wax jërë ngeen jëf, di ñaanal ñi nga xam ne ñëpp ñoo dee donate, di leen wax ne yéene bi nga xam ne ñu ngi ko am si biir weeru koor bi, di ko def ci weeru koor bi, di spend suñu xaalis si weeru koor bi nii, di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ñoo ko yeeyoo. Ñu ngi leen ñaanal yéen ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm fii si àdduna, defal leen jàmm si àllaaxira, fay leen fii si àdduna, fay leen si àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.